على من علي ولا سوسدي له كل عام هدايا مدي على من علي ولا سوسدي له كل عام هدايا مدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu fas yéene fàttalikuwaat dundu kenn ci jàmbaare lislaam yi, kenn ci murit saadix yi, kenn ci njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy Serigne Abdul Xaadir Mbàkke, ñu gën koo xam ci Serigne Abdou Dia Mbàkke Doyoly. Mi ngi feeñ jamono ci atum 1300 ci gàddaay gi, dëppook 1882 ci milaadiya, di doomi Serigne Mbàkke Soxna moom maam Abdul Xaadir moom maam Balla Isa. Waajurum jigéen mooy Soxna Xadiija Ture moom maam Faati Balla Suxra moom maam Balla Isa. Serigne Abdou Dia Mbàkke Doyoly ñaari wàllam yépp dafay dellu ba ci maam Balla Isa Mbàkke. Serigne Abdou Dia Mbàkke Doyoly teeloon na man alquran lool te rafet la ko, te rafetoon mbind lool, daan roy Serigne Touba ba koy roy ci mbind, ba nee ñu mbindam kenn mënu ko woon a xàmmee ak mbindum Serigne bi. Ci Serigne Mbàkke Ramata la jànge alquranul karim ba bind ko. Ñi ko jàngal xam-xam itam bokk nañ ci ñi ëppoon xam-xam ci seen jamono: maam Cerno Ibra Faati borom Daarul Muxti, Serigne Maam Moor moom Soxna Jaara, Serigne Gallaay Jaw ca Njàmbur. Serigne Abdou Dia Mbàkke Doyoly doonoon ku bari xam-xam te rafet la ko te amoon bachira. Loolu moo waral bi nga xamee ne tubaab yi jëlee nañ fi Serigne Touba ci atum 1895 yóbbu ko ci géej gi, natt ko fa natt yu rëy. Ci atum 1902 ñu delloosi ko, 1903 ñu defaati pexe ba yóbbu ko gànnaar. Serigne Abdou Dia Mbàkke daal di laxas dem gànnaar, jaayante jébbalu ci Serigne Touba. Serigne bi tërbiya ko, tasfiya ko, tarxiya ko. Li ëppoon ci li mu ko daan tërbiya mooy alquranul karim, ngir man gum ko man ak rafetuk mbindam ak pas-pasam bu rëy. Serigne Abdou Dia Mbàkke Doyoly bokkoon na ci juróom-ñetti nit ñi Serigne Touba tànnoon ca gànnaar, daan leen boole lenn ndab. Ndab loola ndabul gor ña lañ ko daan wax. Li ko waraloon mooy la cay nekk ci xéewal day néew lool, waaye ku nekk da ko yéene bàyyee moromam. Nga dégg ci ne sëriñ bi daana leen yar ca na saxaaba yi daan dunde, ndax saxaaba yi kenn ci ñoom daan yor xéewal soxla woo ko lool, waaye da koy jël jox ko moromam ngir jàpp ne moo ko ko gën a yeyoo. Moom it mu jox moroomam ba mu agsiwaat ci loxoom, moom mi ko njëkk a yor. Loolu di tegtale bennoo ak soppante. Sëriñ Touba bi muy nekk gànnaar, booba gànnaar metti woon na lool, ndax li di jëfandikoo jafe woon na fa, environnement bi itam neexutoon, bari woon xeetu gunóor lool ak matad yi lore. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke nee na bu ñu mësaa jox sëriñ bi hadiya joo xam ne ab gàtt la, bu guddee dañuy taal tëdd war ko, lu ko may matad yi dinañ ko lor ci guddi gi. Nee na bu sëriñ bi daan dugg ci xayma, dañuy upp matad yi ngir bañ ñu dugg ci biir xayma gi, waaye bariwaay bi daana tax faaw ñu am yu ñu tëjaale. Nee na da ngay gis ñuy matt sëriñ bi, waaye day mel ne du ko yëg. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly taxoon na ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ca gànnaar 5 at, taxook moom ca Ceyeen 4 at, muy 9 at. Sëriñ Tuubaa gërëm ko ca Ceyeen ngërëm lu sedd xol, ngir da ko wax ne ko Yàlla gërëm na la, te jullit bu nekk ngërëmal Yàlla rekk lay sàkku. Daal di koy wax ne ko yonent bi gërëm na la, loolu mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Ab xolam sedd na ci liggéey bii nga ma doon liggéeyal. Alxuraan itam bég na ci yow, loolu mooy téereb Yàlla bi, bég na ci ni nga ko wattoo ak ni nga ko doon bindee ngir liggéeyal ma ci. Man mii la ci doon liggéeyloo itam sama xol sedd na ci yow, gërëm naa la. Ba noppi wax ko loo xam ne yombul nga gis keneen ku ko Sëriñ Tuubaa wax ci moom, ndax bi mu ko waxee waxal loo bëgg ma defal la ko, Sëriñ Abdou Dia Mbàkke ne ko tànnal ma. Sëriñ Tuubaa dane ko dinaa la tànnal lu am njariñ. Kon Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly lépp lu mu am ak nu mu mel tànnu Sëriñ Tuubaa la. Sedd gi xolub ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sedd ci moom tax na bi mu koy yeewi jox na ko ay barkeel yu bari yu am solo. Bokk na ci barkeel yu tedd yooyu mbubb moo xam ne ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko daan sol ci jëmmam ju tedd ja, yëkkati ko jox ko Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, ba noppi ne ko mbubb mi bu ma lay gisaat naa la gis ak moom. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly dégg gi mu déggoon Sëriñ Tuubaa tax na mu dénkoon njaboot gi ne leen bu ma fi bàyyi ko na ngeen ma dencaale ak mbubb mi, ndax sëriñ bi neewoon na ma bu ma lay gis ëllëg naa la gis ak moom. Bokk na ci barkeel yu tedd yooyu kaale gii ngeen di jàkkaar lool, Sëriñ Tuubaa moo ko daan teg ca jëmmam ju tedd ja, yëkkati ko jox ko Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly. Bokk na ci barkeel yu tedd yooyu kaamil alxuraan bii ngeen di jàkkaar lool, Sëriñ Tuubaa moo ko yëkkati jox ko Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, ndax li ëppoon ci li mu ko daan liggéeyloo mooy alxuraanul karim. Bokk na ci barkeel yu tedd yooyu dàll yii ngeen di jàkkaar lool, ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko daan sol ca tànkam yu tedd ya, yëkkati ko jox ko Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly. Bokk na ci barkeel yu tedd yooyu gaal gii ngeen di jàkkaar lool, nee ñu bokk na ci yi sëriñ bi yoroon ci géej gi, mu yëkkati ko jox ko Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly. Bokk na ci barkeel yu tedd yooyu satale gii ngeen di jàkkaar lool.
Bokk na ci ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daan jëfandikoo, mu yëkkati ko jox ko Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly. Bi sëriñ bi ñëwee Njaareem itam dafa wéy di ko jox ay barkeelu. Kafteeru café bii ngeen di jàkkaar lool ak seggukaayu café bii, Sëriñ Touba moo ko jox Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ca Njaareem. Barkeel yu tedd yi yépp nag mi ngi ci biir kër Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly, di ndono luñ fonk. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly doonoon murit boo xam ne Sëriñ Touba moo ko seedal ak muritam. Sëriñ Madiba Sylla nee na dégg na Sëriñ Touba wax ne am na ci mbokk yi ñoo xam ne dañoo jaay seen mbokk jënde ko ak murit. Abdul Xaadir mii mu jublu ci Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ci ñooñi la bokk. Soxna Faat Dia Mbacke mii magam nee na Sëriñ Touba nee na ko Sëriñ Abdou Dia Mbacke ay mbiram du feeñ àdduna, waaye bu ëllëgee ba mbindeef yépp dajaloo ñëpp danañ ko xam. Kon lii ñuy gis ci àdduna lu néew la ci mbiri Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly. Sëriñ Abdou Dia Mbacke mos naa siyaare Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke ibnu Xaadim Rasul. Bi ko Sëriñ Abdul Xaadir séenee dafa daal di wax ne jëmm ji day ku mat yittewoo mbiram la, ndax ëllëg Sëriñ Touba jox na ko fa loo xam ne ñëpp xañ nañ ci. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly doonoon koo xam ne fu mu toll dafay xeñtu bëgguk sëriñ bi, rawatina liggéeyu jumaa ji. Bi ñu koy tàmbali di gas doje ca ndokku, Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly dafa amoon ab dal nekk fa ak njaboot gi, taalibe yi di roñ doj yi di indi ci jumaa ji. Ba ni Sëriñ Fàllu di laajee kilifa gu nekk mu am ñu mu fa bàyyi ñu féete fa, Sëriñ Abdou Dia Mbacke bàyyi fa taalibeem yu ñuy wax Sëriñ Mamour Gueye, Sëriñ Abdou Fall ak Sëriñ Modou Absa Seck. Sëriñ Abdou Dia Mbacke doonoon koo xam ne fu mu toll day xeñtu Sëriñ Touba, ba tax na njabootu Sëriñ Touba gépp daane leen jox hadiya. Da daan bég ci joxe bi, ba tax na taalibeem yi ko daan yóbbu daane leen wax ay wax yu yéeme. Mos naa yéen ne Cheikh Mouhamadul Fadal ay xand yu def diw, jox ko ay taalibeem ñu yenoo ko Daaru Salaam Doyoly ba Touba, jox ko Cheikh Mouhamadul Fadal. Ba ñu dellu see Daaru Salaam Doyoly, Sëriñ Abdou Dia Mbacke def leen a berleel ba noppi ne leen Yàlla jéggal na leen te dootu leen bindal bàkkaar. Munkar ak Nakiir itam du ngeen leen gis ci bàmmeel, sax yi nekk ci bàmmeel itam du leen lekk, suuf yi itam du leen lekk. Bokk na ci taalibe yooyu mu waxoon loolu ku ñuy wax Sëriñ Safi Ndiaye, Sëriñ Basiiru Fay, Sëriñ Gora Ndiaye, Sëriñ Moon Ndiaye Diouf, Sëriñ Mambay Gueye ak Sëriñ Abdou Gueye. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly, baatin bi Sëriñ Touba defoon ci moom kenn mënu koo takk. Demoon na ba bépp njanaaw bu sab mu xam li muy wax. Moo waraloon mu bind bayit yi di ci kañ boromam ak di ci wax may gi mu ko ko may.
Tayrun yusaahu bi alfaasin yuallimuni maa waqaa Allahu min umuurihi waradat masna sulaasa rubaa xaxdaa lima fuhimat allahu akbaru laa yaxfa alayhi badat.
Yàllaa ngi may xamal dogal yi muy dogal di ko jaarale ci ay picc. Picc yooyu yenn saa ñu nekk benn, yenn saa ñu nekk ñaar, yenn saa ñu nekk ñett, yenn saa ñu nekk ñeent. Nee ñu yëmutoon sax di xam waxi picc yi, waaye àggoon na ci bu gisee gur bu picc buy dem mu xam fa nu jëm ak la ñuy doxi. Am nay firnde ay yoon yoon. Sëriñ Issa Mbacke doomam nee na mos naa ànd ak Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly mu jëm du la. Ba ñu demee ba jumdu la mu wàcc, mu koy defal muy jàpp. Nes tuut ab baaxoñ sab coroñ garab gi, mu ne ko Issa, baaxoñ bi de waxul jàmm. Mu ne ko ah, lu mu doon? Mu ne ko Maam Balla Mbàkkeem Sëriñ Mamor Jaara lay tàgge, ak yeneen ak yeneen. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly dafa joxoon léppam Sëriñ Touba ba ci ay njabootam. Taawam Sëriñ Cheikh Mbacke Doyoly Sëriñ Touba la ko tuddee ba noppi jox ko ko. Sëriñ Mahmoud Mbacke Sëriñ Touba la ko joxoon. Sëriñ Saliou Mbacke Sëriñ Touba la ko joxoon. Sëriñ Ilimaan Mbacke Sëriñ Touba la ko joxoon, ak lépp lu mu amoon. Sëriñ Abdou Dia Mbacke sanc na ay dëkk yu bari, daan fa jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi, ba ni ko Sëriñ Touba tànnale suufu Daaru Salaam Doyoly, tànnal ko tur wi muy Daaru Salaam. Mu yar fa mbooloo mu bari, defar leen, daldi sanc ci wetam Mbacke Mbayaar. Dëkk bii fi la Sëriñ Abdou Dia Mbacke njëkk a bay 1000 barigo yut ko Sëriñ Touba ca Njaareem. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly li mu defar ci ay góor Yàlla kenn xamul mu toll. Dale ko ca Maam Baraam Asta Ñas, Sëriñ Ma Yaasin Ñang, Sëriñ Madou Fall, Sëriñ Mat Jeng Njaareem, Sëriñ Mbay Jóob, Sëriñ Mambay Guèye, Sëriñ Maxtaar Fall, Sëriñ Omar Guèye daanukat, Sëriñ Saafi Njaay, Sëriñ Ibrahima Seck, Sëriñ Njaay Kafe, ba ci Sëriñ Mafal Ñang alxuraan. Mbooloo moo xam ne kenn mënu leen a lim, ñoom ñëpp di ay góor Yàlla. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bokk ni ci ay dénkaanem yu mujj yi mu dénkoon njaboot gi, da leen wax ne leen na ngeen def Yàlla subhaanahu wa taala muy seen borom, def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy seenub yonent, def Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul muy seen wasila. Lépp lu leen doomi sëriñ bi digal ngeen def ko. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly weeru koor atum 1385 la wax ne yoolu weeru koor wii laa fi néegu te bàyyi, waaye kon ma dem. Guddik aljuma 6 fan ci weeru korite la jëmm ju tedd ji, nitu Yàlla kii, boroom xam-xam bu rëy bii, jaamub Yàlla bii daan rafetal ak jaamoom, murit bii dëggaloon ci ak muritam, dal di wuy ji boromam, fekki sëriñam bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Fallu jox ndigal Sëriñ Abdul Xaadir mu taxawu ko, ñu denc ko ci armeel yu mag yi ci Touba.
Barkeem bu yaatu boobu, yàlla na ko Yàlla wasaare ci àdduna sépp ci darajey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
برسول الذي سمدا